Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki sénégalais yi ak sénégalaises yi, bokki ànd ak noonu fii ci BDTV di bànqaas ci groupe Baye Diagal Communication. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Jiital ci nuyoo yi ak siyaare yi sunu kilifay diine yi ak sunu kilifay aada yi. Noo ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan sunu borom dolli jàmm ak naataange ak i xéewal ci réew mi. Gannaaw loolu, ni nu ko baaxoo bis bu set, saa yu nu ñëwee fii ci BDTV, fas yéene jël benn tomb ci dundinu askan wi, waxtaane ko. Tey jii nag ma bëggoon a waxtaane yàquteg jikko nga xam ne yaatu na lool ci jamono ji. Bokk yi, jikko day moom dong mooy li ñuy xamee as gor. Ci jikko la ñuy xamee ab jullit, ci jikko la ñuy xamee nit ku baax. Ku la gën jikko moo la gën. Loolu tax na war na noo farlu lool ci defar jikko yi, ngir jikko saa yu yàqoo ci pénc mi, réew mi yàqu, àdduna bi yàqu. Kon nag boo bëggee defar ab dëkk, mbaa nga bëgg a defar ab gox, mbaa nga bëgg a defar am réew, da ngay defar jikko ya. Jikko yooyu nag moo tax ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ñépp dañuy njëkkante di defar jikko yi gorus jullit. Ñi nga xam ne itam àdduna rekk a leen tax a jóg, dañuy jóg di defar seen jikko ngir gën a mën a jekku àdduna. Ñi nga xam ne xam-xam rekk a leen tax a jóg, bu ñu dee defar jikko, maanaam yar, dañuy jëme seeni yar ci xam-xam ak mboolem xeeti mbaax yi, maanaam valeur yi nga xam ne moo tax ñuy naw nit ci manoore ba bu ëllëgee mu mën di ca def jaloore. Jikko yooyu nag yàqute li dafa neex sunu boroom, ndax la njëkk a yàqu yàqoowut ci suuf, asamaan la yàqoo. Te asamaan fa la sunu boroom nekk, fa la malaayika yi nekk ak dogalam ya di fa dox. Te ki njëkk a yàqu ba tàmbalee yàq lu yàqu, asamaan la ko defee. Ma dellusiwaat ci xam-xam bi bariwut, waaye dañuy dégg, te li ëpp ci li ñuy dégg it mën nañu ko bañ a fàtte. Waaye su fekkee ne juumuma, mas na ma dégmati xasiida gu Sëriñ Musaa Ka bind, ñu koy wax Wasiyatu Niswaan. Ma nga cay wax ne bi suñ boroom waajee ngir bind yonent Yàlla Aadama, dafa yebal malaayika yi ñu ñëw nettoyal ko suuf si, maanaam dénd bi, àdduna bépp, toxal jinne yi. Kon day mel ne jinne yi fi jiitu, mu dàq leen, ñenn ñi dem ca géej ya ak ca île ya. Waaye ñu for fi benn janq boo xam ne janq bu rafet la, ab xiig, maanaam janq boo xam ne njegemaar la, janq bu tolloogut ci ati sëy. Taaram ba daal yéem malaayika yi. Ci dogalub sunu boroom, malaayika yooyu yóbbaale janq ba ca asamaan sa nga xam ne fa la ñu nekk, bu ñu nekkul di doxi ndigalu sunu boroom, di ko fa jaamu te na leen ko sunu boroom sante. Janq ba bañ ko yóbboo foofee, sunu boroom digal wax gaaral mbir ma sunu boroom, mu digal leen ñu bàyyi ko fa. Kon lu xew rekk dogalub Yàlla la te sunu boroom la neex. Mu bàyyi fa janq ba, janq boobee màgg fa ba mat sëkk ab janq. Comme malaayika du góor du jigéen te du nit, du nopp du xemeem te du sëy. Janq bi tàmbali Di feeñal mbirum jigéen ci ñoom, di leen jéem a wan boppam, te ñoom loolu bu leen ko dee wan duñ ko xam, duñ ko yëg, ndax ñoom duñu ay góor, duñu ay jigéen. Jànq bi bi mu jéemee loolu sottiwul, mu àgg ci di leen sàgganu, di leen wan ay awraam. Loolu nag malaayika bu gisee awra day faatu. Bi ñu amee coono yooyu nag, wax nañu ne Seydina Jibril moo dem wax ko sunu boroom, mu ne ko su defatee lu ni mel na nga dem sawara jël fa ak matt def ko ca pëy ma. Ba ndaw sa defaatee loola, Seydina Jibril def loolee, sawara woowee Jibril def ca pëyum ndaw soosee, ca la ndaw sa jaare ëmb ci kàttanuk sunu boroom jur Iblis mii nga xam ne lu yàqu ci àdduna moo ko yàq. Ba muñ toogee tuuti ndaw sa faatu, Iblis moomu nekk fa ànd ak malaayika yi di jaamu Yàlla, ba dàq leen a jaamu Yàlla, man leen ci jaamu Yàlla, jiitu leen ci jaamu Yàlla, ba mujj sun borom jiital ko ci malaayika yi. Mu nekk chef de gouvernement, jiite mbooleem malaayika yi ci mbooleem ndigali sun borom yi. Waaye téewul keroog bi nga xamee ne neex na sun borom mu waaj ngir war a bind yontu Yàlla Aadama, ba defar banam ba ca noonu ñu ko waxee, ba sunu borom di ca sujjootloo malaayika yi, Jibril moom dafa tàmbalee xalaat cir bi nga xam ne Yàlla nar na koo jox doomi Aadama, ba mbirum kiñaan tàmbali ko dugg. Ba tax na moom Iblis moomu, bi sun borom digalee ñépp ñu dem sujjóoti, moom da doon dafa wax sun borom da caa boole ne waaye dana am koo xam ne moom ndigal lii ma santaane du ko jëfee. Ci ni ñu ko nettalee, Iblis moom di xool ba xam ana kan moo saña bañ a def ndigalul Yàlla sun borom, ndeke yoo moom la. Mu toog di seetaan malaayika yi ba fàtte ne moom war naa sujjóot ko malaayika yi. Bi ñëpp sujjóotee ba mu des menn moom, ñu gëdd ko ni ko waaw yow dangaa jëfut ndigalul sun borom, wala sun borom gëdd ko wax ko ko, mu daal di féttéerlu, daal di wax ne man kat dañu ko bind bind ma, kon waruma koo sujjóotal, ndax moom dañ koo bind ci leer te man ñu bind ma ci, dañ koo bind ci ban, nee nañu te man ñu bind ma ci leer la bëggoon a wax, waaye sun borom a téye làmmiñ wa, mu ne ñu bind ma ci sawara. Ana kan moo ko ne ban a gën sawara wala ndox a gën ngelaw, kan moo ko ko wax? Xanaa dogalub Yàlla sun borom. Ci noonu ci la ko sun borom tàmbalee tëkku nag, moom it mu daal di féttéerlu, nanguwut a dellu gannaaw, rëy dikkal ko, mu xëccoog sunu boroom ci coobarey sunu boroom ak kàttanam akum njàngaleem. Ni ñu ko nettalee, bi ko sunu boroom tëkkoo ba di ko alak, mu ñaan ko lépp lu mën a yàq mu yàq ko. Bokk yi, Iblis mi def loolu yi ak a rafet cosaan, ma nga cosaanoo ca diiwaanu sunu borom ba nga xam ne kuy mooy Yàlla musu faa am, ndeyam a ko fa njëkk a def. Kuy gàntu ndigalul Yàlla musu faa am, Yàlla moo ko fa njëkk a def. Ku sunu borom tëkku musu faa am, moo ko fa njëkk a def. Iblis moomu foofa la ko ndeyam ëmbee, foofa la jaare ci ak ndaw ba dugg ci mag, jaamu fa Yàlla ba jiite mboole malaayika yi, te teewul mu mujj alku ba doon kii mu doon tey. Kon yàquteeg jikko, sëñ Moussa Ka nee na ndegam jigéen a mën a dem ba asamaan mu def fa jëf ju mel noonu nii ci kanam Yàlla sun boroom, suuf sii nu nekk lu ne jigéen dina ko fi def. Loolu moo waral bi sun boroom bindee yonent Yàlla Aadama, génne ci moom Awa, jox leen àjjana ak lépp la ca nekk, tere leen genn garab dong. Bi Iblis ñëwee tàmbali leen a bëgg a yàqal, ngir xam na ne Teraanga ji leen suñ borom defal, ñoom rekk la ko defal. Man ba mënta jaar ci aadama, dafa jaar ci Awa. Moo ne la yàqu woon ca kaw day jigéen a ko yàqoon, waaye li yàquwaat ci suuf fi suuf itam day jaaraat ci jigéen. Kon loolu moo tax Iblis di nax soxna Awa, di ko nax, di ko nax ba lekk loo ko garab ga sun borom doon tere. Yàlla itam indi ab dogalam akum njàngaleem, daat leen di artu, génne leen ci àjjana ja, indi leen fii ci àdduna. Ko itam yàquteg jikko ak ñàkk a dégg di ndigal, xëtt ndigalul Yàlla sun borom, am na ci asamaan la ko sabab ci jigéen la doxe, am na àjjana lañu fa jële indi ñu fii ci jigéen la doxe. Sunu borom indi leen fii ci àdduna. Bi ñu ñëwee fii ci àdduna, moom yont Yàlla Adama ak soxna Awa, soxnaam soosi, jur nañu doom yu baree baree bari. Ay seex lañu daan jur, waaye bu seex yi juddoo di góor ak jigéen, seex ya ca topp di góor ak jigéen, dañu leen di safaane, jël màggi kii boole kook rakk kee, ñu sëyante. Noonu lañ daan def, ndax booba nit ñi bareeguñ. Waaye ba ñu agsee ci ñaar ñoo xam ne kenn ka rakkam wala magam daa kenn ka kamu seexandool daa gën a rafet ka ca des, daa nanguwut moom ñu di ko jox ku ñaaw muy joxe ku rafet. Loola moo indi fitna ji nga xam ne ki ñu njëkk a rey ci àdduna jigéen a tax. Kon loolu itam yàqute googu am ci kër ab yonent, di yonent Yàlla Aadama mi nga xam ne mooy maami ñépp, doomam moo njëkk a rey nit te jigéen a tax mu rey ko. Kon bokk yi, loolu itam di mbir yoo xam ne mbir yu yaatu la. Bu ñu demee ci yonent Yàlla noo, ba nga xamee ne woote na 1000 at ak nangam wala 1500 at, ba sun boroom indee dogalam ba ci tukkal alak askanam wa, jigéen a nekkoon ka nga xam ne moo daan jàppale ña daan xeex yonent Yàlla noo ak ànd ko ak doomam ja. Kon loola itam jigéen a ko defati. Yonent Yàlla Lóot naka noonu ab yonent la, waaye teewut këram lëj na, nit ñi weddi nañu ko, yàpp nañ ko, xeeb nañ ko, te ci jabaram lañu doon jaar. Mboolem ñu baax ñi fi nekk ñépp def nañu mbir yoo xam ne am nañu taxawaay yoo xam ne jigéen ñëw na di seen gàllankoor. Kon jëluma nag tuuma teg ko jigéen ñi, waaye dama leen di wax ne rek bari na fu fitna juddoo foo xam ne jigéen fekke na ko. Kon loolu lu am solo la. Kon jigéen pàcc bu rëy la ci li yàq jikko, nu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bokk yi, gannaaw jigéen, nguur day indi na lu bari ci yàquteeg jikko. Mbooleem xarnu yi ak sekkal yi ak ñi fi woote ak boroom mbooloo yi ak boroom jamono yi, yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën, moo ci gën aw askan, moo ci gën aw xeet. Saxaaba yi ñoo gën ñépp. Te teewul day bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee Makka ba ñu bundu xataal ko, xatal ko, mu gàddaay dem Madina, la ëpp ci saxaaba ya fekk ko fa, mu taxawal fa gouvernement bu rëy boobu ñuy jaamu Yàlla seen borom, di dund ba suñ borom matal ak dundam, mu wuy ji boromam. Ababakar mi ko njëkk a wuutu, tàmbali woon nañu ko indil ay jafe-jafe, ndax la ko la wuutu yonent bi, xam nañ ne wuutu wuñ ko ci doon yonent bi, léegi lu ñu ko wuutu mooy jiite mbooloo mi. Booba la politique tàmbalee dugg ci lislaam. Am na sax ñu tàmbale woon a bañ ndigalul suñ boroom lu mel ne asaka, ba mu xeex ak ñoom xeex bu méttee metti ba wañ seen loxo. Waaye bi Ababacar jàllee, mboolem ñeenti saxaaba yooyu gën a mat, gën a ràññiku ci ñi wutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kenn ku nekk ci ñoom dañu laa rey, te nguur rekk a tax ñu rey la, ndax xam nañu ne moom kenn ci ñoom Yàlla yónniwu la, waaye yilif mbooloo mi jiite leen, loola la ñu jàppeetul woon diine, di xëccoo puwaaru nekk amirul mominin. Loolu moo tax Seydina Omar mi nga xam ne moom la ñu gënoon a wekk ci dëggu Ak njub ak njàmbaar dañu ko rey. Seydina Ousmane mi nga xam ne gàcce gune fajal na ko lislaam, fitna ju mës a am fajal na ko lislaam, guerre bu mës a am moo koy financé. Yonent bi saa sallam bëgg ko ba ne Yàlla rus na ko, yonent bi rus na ko, malaayika yi rus nañ ko. Seydina Ousmane mi nga xam ne yonent bi may na ko ñaari doomam, Yàlla dogal mu laatu, mu ne su ma amoonum ñetteel jox ko ko. Seydina Ousmane moomu nga xam ne Sëriñ Tuubaa nettali na ne yonent bi nee na ëllëg yowmal xiyaam Yàlla may na ko kàttan nag mu ràmm 70,000 nit yu naroon a dem sawara, mu tàbb mu dugal leen àjjana ngir taxawaayam ci lislaam. Ousmane moomu dañ ko fekk këram, rendi ko, tàggale loxoy bopp ba ak baat ba. Te bokk yi politique rek a tax ñu def ko lu mel noonu. Nga xamee ne Sénégal itam bi nguur yi di sosu ba tàmbalee am Sénégal, ba tàmbalee am Jolof, ba ni mu ñëwee Kajoor ak Bawal, lu nekk nit def na ko fi nguur ci nguur ci xeetu yàqute jikko. Am na gis xam nañu fi koo xam ne ba mu faloo dem ci ab xeex ba ñu gaañ ko fa gaañ-gaañ yu metti, ba mu ñibbisee rakkam ju mbokkal benn bàyyi la dénk nguur ga, dem faju ji. Booba hôpital yombut. Ba mu demee faju ji ay góomam ak jam-jam ya ñu ko jam, bi mu demee ba nga xam ne suñ borom dogal na mu wér, mu ñibbisi. Waaye avant muy ñibbisi, rakkam jooju mu bokkal benn baay, fekk na rakk ji wër na mboolem réew mi, fu nit ma sa nekk ku leen daan jàppale, mu ger ko, neexal ko ngir bëgg bu mag ji ñëwee du mën a jotaat ci nguur gi. Keroog ba mag ji ñëwee ne ko nguur gi laa bëgg a jël si, ñu àndaat, nga topp ci sama ginnaaw nu yilif réew mi, da ko ne loolu mënta nekk. Mu ne ko lu tax? Xanaa man doonu ma woon buur te dénk la ko? Mu ne ko li nga wax dëgg la, waaye àq ji nga ci am laa ci am, ñoo bokk bàyyi te gënoo ma ndey. Mu ne ko ah, kon de nar nga lu ñaaw, ndax kon day danañu jëflante. Mu ne ko ci yow la yàggee, ñoo bokk benn baay, waaye ba ñu taalee ab xare, ndekete booba réew mi war na ko, da ko rey, rey magam, boole ñaari doomam, ñaari magam yooyu nga xam ne mook ñoom ñoo bokk benn baay, indi tëralal ko ndeyam, seen ndey, ne ko sa ñaari doom a ngi noonu, rey naa leen. Soxna soosa moom keroog la daal di dëddu gedd àdduna, daal di tuub moom tuub gu sell, dugg ci lislaam. Mooy maam yi ñu bari tey ci biir kër Sëriñ Tuubaa gi. Kon loolu nit def na ko fii ci Sénégal ngir nguur, muy lu ñu xam. Kooku doomi baayam la ko def. Xam nañu fii itam ci yàquteg jikko koo xam ne buur la woon boo xam ne bu matale woon réew mi la, àdduna bépp xam ko. Waaye bi mu demee ba yilif Kajoor ak Bawol, raatale ba dem Saalum, dellu siwaat, général bi ko gënoon a jege tam bokk ak moom ndey, ba mu falee ñépp te falu ko, mu ñëw di ko ko laaj, wuyuwu ko, mu téye loxoom ne ko xanaa du yow laay waxal? Mu génn saaga ko ba ñu gëddante ba nar a xeex. Dégg naa ndeyam daa jooy ne xam naa ne li koy naqari ci nguur gi doomi ndeyam ji ci lay jaar. Waaye loolu am na, ñoo bokk ndey te gënu ko bàyyi. Loola moo waral ay pexe am na, saytaane jóg jóg ànd ak dogalub Yàlla ba moom itam ca noonu la ñàkke nguuram. Kon nit rey na doomi baayam Sénégal, histoire nettali ko ngir nguur. Nit rey na doomi ndeyam Sénégal, histoire nettali ko ngir nguur. Nit rey na ab xaritam wala ab dëkkandoom wala mbokkam ngir nguur. Kon mbokk yi, yàqute jikko, ni ma ko waxe woon, jigéen am na ci pàcc bu rëy, waaye nguur am na ci pàcc bu rëy. Pàcc bi ci topp moo di alal. Mbokk yi day, alal bokk na ci li nga xam ne ca démb moom la ñu daan xeebante, Lislaam a ñëw génne woon nu ci. Bi Sénégal sosoo itam, alal dañ ci daan xeebante, waaye mësutoon a agsi fii mu agsi tey. Mbaa booba boog nit daana ko def ba noppi du siiw, ndax booba luy siiwal ak luy wane moo melutoon nii mu mel tey. Waaye bokk yi, bu ñu tolloo ci jamono joo xam ne bëgg alal tax na goros jullit doon jigéen amut kersa ci taxaw filmer boppam, def yaramu neen, wan ñépp ne damay jaay saa bopp di ko dundee. Bokk yi, bu yàqute jikko agsee foofu, yàqute jeex na. Jigéen jooju di jaay boppam góor ñi ba mujj yàgg mu mën a jaay boppam koo xam ne daa yor rabu àll wala aw fas wala am xar wala aw bëy mbaa sax ab xaj, ñu di ko tëdde di ko fay, mu di ca wut xaalis bu muy dunde, naan da ci teral ay bokkam ak da ci dimbale ndeyam ak baayam. Bokk yi, bu yàquteg jikko àggee ci góor mën a taxaw soppi boppam jigéen di jaay boppam, ni jigéen di wëndeeluy jaay boppam, góor di ni jaayee boppam, yàqute foofu la mën a yem. Wala góor googu ñu di ko booleek moroomi góoram ñu di ko tëddee, mbaa ñu di ko booleeki bëy wala ay xar wala ay fas wala ay baam. Bu yàquteeg jikko àggee foofu, yàquteeg jikko yi mat na sëkk. Bu yàquteeg jikko àggee ci nit mën a bu yàquteeg jikko àggee ci nit mën a dem ci ab jabar, def ay sacrifice, dagg ab cëram joxe ko ngir am alal, wala mu joxe ndeyam, wala mu joxe doomam, wala mu joxe ab aawoom, mbaa taalibe bu joxe ab sëriñam, wala sëriñ bu joxe ab taalibeem ngir bëgg alal bu fa àdduna tolloo. Bokk yàquteg jikko kawe na. Bu yàquteg jikko àggee ci nit mën a dem ci jóge fii dem Dubaay, ay nit di la fay, waxuma ñu li la tëdde, waaye nga ŋa nit tiim la di dem àll ba ci sa kana ci sa kaw, nga ubbi sa gimiñ ñuy cabinet ci sa biir gimiñ. Bu fa yàquteeg jikko àggee te ñu ne agsi na ci réew mi, mbokk yi, foofu la yàquteeg jikko mën a yem. Yàquteeg jikko ngi yem ci koo lebal du la fay, koo dénk mu lekk ko, koo wóolu mu wor la, amatul xarit, amul mag, amul mbokk, amul rakk. Mbokk yi, bu yàquteeg jikko agsee fii, responsabilité état mooy mu càmbaraat, taxawal ay école yu wér, defaraat jikko yi te jël ci ay mesures. Responsabilité diine ji mooy di sëriñ sépp càmbaraat te jéem a saytu lu mën a tax nit ñi mën a sàmm ngor, sàmm diine. Waaye yàquteeg jikko bàyyiwut ëtti politique yi, tas na xarit yi, tas na mbokk gi, tas na wëlëre ji. Yàquteeg jikko yi dugg na ci këri diine yi, mag ak rakk juboowuñu, doom ak baay juboowuñu, taalibe ko sëriñ am nañu ay problème ngir ay intérêt. Sëriñ kilifa borom xam-xam yépp réeroo nañu, di nekk ci concurrence, borom alal yi di concurrence, borom man-man yi di concurrence, ku man sa moroom duma. Mbokk yi, bu yàquteeg jikko tolloo fii, ku am xel boo tëddee doo nelaw, ku am ay xalaat boo tëddee doo nelaw, ku am responsabilité boo tëddee doo nelaw, ku jiite mbooloo boo tëddee doo nelaw, ku ñu jiite buñ la tëddee doo nelaw. Te yàquteeg jikko ji itam, ku jóg bëgg koo defar, nit ñëpp dañu jóg jàmmaarloog yow, ndax ay intérêt da cee nekk. Ndax ki nga xam ne jàpp na ne mënta muñ te wërta muñ te wërta jéggale te wërta sàmm ngor te wërta sàmm diine, nu mu mën a amee nguur wala nu mu mën a amee alal rekk baax na, kooku nuróowul ak ki nga xam ne dañu ko sàmmaloo ngoram ak diineem di ko tënk ci ay mbir. Mbokk yi, bu jamono tolloo foofu nag, ñëpp a war a jóg jël ay matuwaay. Mbokk yi, lii daal lu tuuti la di ab yóbbal bu bàyyi ko ci lu baree bare. Ma yaakaar ne balaa am réew a baax, nit ñi seeni jikko day defaru. Balaa diinee baax, nit ñi seeni jikko day defaru. Bala ñoo dund ci jàmm, nit ñi seeni jikko day defaru. Waaye bu jikko yàqoo, développement du am, justice du am, kóllëre du am, naataange du am, liggéey du am, jàmm du am. Du ñu dund ci àdduna ci jàmm. Te ku ci faatu it, boo àndut ak ndimbalul suñu boroom, doo tàbbi mukk ca kërug yërmandeem ga. Mbokk yi, maa ngi ñaan sunu boroom defar jikko yi, sa sàmm sàmm nu, sàmmal nu sunu ngor ak sunu diine, téyel nu sunu pas-pasub gëm Yàlla ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu ñëpp àq, di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi te wecceeg yéen ay xalaat. Xalaat yi ngeen ci am ngeen jox nu ko. Nanuy waxtaane réew mi, nanuy waxtaane baax baax yi, nanuy waxtaane jafe-jafe yi, nanu jaar ci yoonu njub, nanu dëgg nangu digg, nanu nangu dëgg, nanu ca dogu, nanuy dégg ndigal. Yàlla nanu Yàlla defal jàmm. Lii lu tuuti la ci lu bàyyi ko ci lu bari. Ngeen àndoon ceeg Ahmadou Diongue Baye Diagal fii ci BDTV, di bànqaas ci groupe Baye Diagal Communication. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, rawati sunu partenaires yi, RTS, clinique 18 safar ak yeneen partenaires yëpp yi nga xam ne maa ngi jëflanteeg ñoom, ak fonderie Baye Diagal, ak ñi nga xam ne dañuy ñëw ci ñun tey def ci ay communiqué, ay appel, ay annonce yuy jàll RTS ak ci yeneen rajo yi wala ci site bi ngir seen xewi diine ak seen xewi aada. Ma fàttaliwaat leen ni suñuy téléphone moo di 77 498 69 69, 76 498 69 69, 70 498 69 69. Jërë ngeen jëf ci déglu bi. Bàlle nu ak salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.